Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon sëñ Muniru, maa ngi jël samay kàddu teg ci loxo, teg ko ci loxol sëñ Hadi Touré ak mboolem taalibe yi di saytu daayira bi ak mboolem jullit yi fi nekk yépp. Gannaaw bu ma jiitalee nuyoo bu may nuyu sama mbokk yu tedd yi ma fi fekk, ñenn ñi fekk ma fi, te ñoom ñëpp ñu njabootu Xaadimu Rasul ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen jottali nuyoo kilifa yi mu bàyyi ko ci ñoom, te ka ca bopp ba di sunu kilifa, di sunu sëriñ, di Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké mi fi nekkal Sëriñ Tuuba, hafidahullah wa raa. Di sàkku ci mboolem mbokk yi ak taalibe yi nu bokk ñaanal ko ba sunu borom may ko fan wu gudd te may ko wér lool, ba li mu yéene liggéey maamam ju tedd ji yéene koo àggaleel liggéey yi nga xam ne way juróom yu tedd ya ko jiitu moom la ñu sumboon, mu àggale ko ni mu ko bëggee ci barke Xaadimu Rasuul. Di leen jottali nuyoo sunu waajur di Sëriñ Abbas Mbàkke ñu fi nekkal borom Daaru Muxti. Mooy ba tey di sàkku ci bokk yeeg taalibe yi ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba sumb yi mu sumb ak yéen yi mu fas yéene am liggéeyal ko borom Daaru njabootam mu def ko na mu ko bëgg. Di leen jottali nuyoo sunu kilifa bopp di Alxaaji Maam Cerno Mbàkke di nekkal Sëriñ Cheikh Awa Balla. Di sàkku it ci yéen ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax, sunu borom yàggal ko fi may ko wér, moom ay bokkam yépp, ba li mu yéene moo mën ko def bu baax. Kon sëñ Adi, maa ngi jottali sunuy cant ak sunuy ngërëm ci mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi, ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk tey màggal tey dundal barab bi nga xam ne muy kër Sëñ Tuubaa, te ngeen di ko màggale ci na ko sëriñ bi bëgg ak na ko sëriñ bi digle woon. Loolu mooy sax ci di fi jàng alquranul karim, di fi jàng xasaayid yi Cheikhul Xadim yi, di fi jottali ndigal yi bàyyi ko ca kilifa yi ca kaw, di fi dalal tey di fi saafoonte, di fi teral njabootu Sëñ Tuubaa yépp. Ndax sëriñ bi ci boppam dafa am ak jagle ci alquranul karim, fonkoon nit alquranul karim, teg ko foo xam ne tegu fa leneen. Loolu doy na ci firnde këram bu mu mosaa nekk rek lal ya kaamil yi alxuraan lañ ciy teg di ca sotti butéeli si. Kon nag bu nu dikkee fekk ngeen di màggal bis bi, di si jàng alxuraanul karim, sàkk fi ay jàngalekat yoo xam ne bokki taalibe yi fi jot a dikkati seen njàng agul fa mu leen gënal, ñu mën a wéyal seenu njàng. Loolu la dama ne benn liggéey féetewu ko kaw. Ndax bu nu wéeroo ci waxi sunu borom tabaraka wa taala, teg ci waxi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teg ci waxi Sëñ Tuubaa, dañu xam ne alxuraan dara du moom te moo féete kaw lépp. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. Nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi wëlbatiku di ko jàngale. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne fadlul qur'ani ala saa'iril kalaam ka fadlillahi ala xalqi. Yonent bi nee na Ni Alxuraan génn ci lépp luy génne ci gémmiñu doomu aadama, mi ngi mel ni sunu borom tabaaraka wa taala Yàlla génne ci mboolem li mu bind. Kon ngeen xam ne dayob Alxuraan kenn xamul fu mu toll. Sëñ Tuubaa yi liggéey bu rëy bi mu liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala, liggéeyal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy teg loxoom ndeyjooram ci Alxuraanul karim, teg loxoom càmmoñam ci sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li ko tax a jóg mooy yeesalaat ak jottali yoon bi nga xam ni moom la sunu borom joxoon ndigal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa jóg. Waxal na ko boppam lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Nee na loolu mooy yitteem, moo ko ñor, moo ko tax a jóg, mooy ñëw yeesal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne képp ku ci aw mbaa ku ci bëgg aw rek, sëñ bi dana ko yeesal, rataxal ko ba kenn ku ci aw mën a àgg ci sunu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa. Loolu moo waral mu bi mu jógee mu ñaan sunu borom li mu gën a bëgg mooy wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abada wa rahma. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan rek nga xiir ma te saxal ma ci may liggéeyal mboolem jullit yi, ndax ñu am yërmande ak xéewal tey ëllëg. Alxuraan moom itam sëñ bi wax ci loo xam ni waxu ko ci beneen téere, waxu ko ci leneen, ndax wax na ne qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur alqurani. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dangaa bëgg ngërëmul Yàlla, digal naa la na nga sax ci di jàng Alxuraanu karim. Dellu wax ni kullu muridin bi yaludu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadru sim. Loolu it di ndigal loo xam ne da koy digal bépp taalibi boo xam ne dangaa wékku ci moom, yaakaar ko àdduna ak alaaxira. Sëñ Tuubaa dafa digal taalibi ne leen ku aju ci man, jox naa leen digal na nga jàng Alxuraanul karim te bu ko bàyyi. Kon nag seen liggéey boobu liggéey la bu am solo boo xam ni benn liggéey féetuwu ko kaw. Ñoo ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen ci fàttali bu baax a baax a baax a baax. Kilifa yi nga xam ne itam ñoo nekk ci sunu kanam, ñoom ñëpp ñi nga rafetlu seenu doxin ak seenu taxawaay bu baax, ndax waxtu woo xamante ni ndigal jóge na Tuubaa yi dikk ci yéen rek, di ngeen ko jàpp ak seen fukki loxo ba jëfe ko na ko sëriñ bi bëggee. Njabootu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fi dikk, ku fi dikk ku ne day mel ni jëmmi sëriñ bi moom ngeen ko jàppe, day mel ni jëmmi sëriñ bi moo fi dikk. Loolu itam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, ndax nga xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa moom amul tànki gannaaw, te lu mu ñaan mbaa lu mu gaaral rek, lu ko suñu borom baaxee, lu ko suñu borom defal la ba noppi. Te wax na ne wahab lana duriyatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu, wahab lana duriyatan tudiimu al amal saaliha yaqadimu. Yooyu la ñaan sunu borom. Sëriñ Tuubaa dafa ñaan sunu borom ne ko danga ma may ay sët yoo xam ne daañu di yeesal tey doxal ngir mi nga xam ni moom la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ma jox sët yoo xam ne dañuy sax faw ci jëf, jëf yu rafet, jëf yu sell, diiru ñu ngi nekk. Sëtam yooyu nag, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu ngi ci biir. Ba tax na kon nee ngeen saxale ku fi dikk ngeen jàppe ko ka fi nekkal Sëriñ Tuubaa, teral ko, sagal ko, daralaal ko. Loolu yoon yépp ngeen ko defal, waaye nag jëmmi sëñ bi ngeen ko defal. Noo ngi leen ci sant, leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Xam naa xam na, waaye li nuy ci teg ci rek ci ay lu nuy dénk sunu bopp, di ci jël sunu bopp, di ko dénk bokki taalibe yi, mooy nu góorgóorlu bu baax rek ci fonkaat sunu diine, ci ko dëpp di ko jéem a dëppale sunna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni nu ko Sëriñ Tuubaa digale ak ni nu ko sunu borom tabaraka wa taala digale ak ni nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale. Ndax sëriñ bi bokk na ci li muy digal taalibe yi mooy wa tawajjahu ila rabbikum bil kitaabi wa sunna, na ngeen walbatiku téye ci téere Yàlla bi Ak tey ci sunna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ bi da koo dénk mboolem taalibe yi aju ci moom, taalibe yi ko yaakaar. Dellu wax ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli. Cheikhul Khadim nee na képp koo xam ne dangaa bëgg àgg ci Yàlla, da nga mooy ci sunna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ay ndénkaane la yoo xam ne noo ngi koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali mboolem bokki taalibe yi nu bokkal yaakaar Sëñ Tuuba. Sëriñ bi, ni ma ko wax ci njëlbéen gi, moom dafa dikk ngir musal mboolem jullit yi. Parce que bu fi nekk bu nar a gàllankoor ak jullit bu dox digganteem ak boroomam wala mu dox digganteem ak diineem, sëñ bi yéeneem mooy dindi ko ba kenn ko àgg ci sunu borom. Loolu moo waral bi muy ñaan it yemalewu ko ci taalibe yi rek, dafa ñaanale mboolem jullit yi. Wansur jamia al muslimina ya muin ala hawaijihim fi kulli xiin. Sëñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom mu saafara mboolem aajo yi jullit yépp ak fu fi waay man nekk rek, sunu borom defal la nga bëgg. Kon jullit yépp la fi nekkaloon. Waaye nag nu war a sant Yàlla bu baax te xam ne ànd ak Serigne Touba ay pexe defu ko. Taalibe bi ànd ak Sëñ Touba, gëm Sëñ Touba, nekk ci yoonu Sëñ Touba, day jëmm yoo xam ne sunu borom ci boppam moo namm ci moom yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira boole ko Sëñ Touba. Waaye ku sunu borom na namm ci yow yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, du la boole Sëñ Touba. Kon nag loolu doy na sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu fas yéene fonk sunu diine, jàpp sunu taalibe, bañ a xool leneen, bañ a xool feneen, te xam ne kenn ku ne li nga bëgg ci sa bopp ak sa njaboot, moo xam ci wàllu àdduna, moo xam ci wàllu àllaaxira, jaar ko ci Sëñ Tuubaa moo ci gën a gaaw. Ndax sëriñ bi dafa liggéeyal boromam, defal ko lu ko kenn deful, liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ko lu ko kenn deful, ba ñu fayee ko loo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, foofu doy na yow. Ndax wax na ne farraxanil akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Nee na sunu borom bégale na ma man Xaadimu Rasul mbégte moo xam ne muy sax la, jox ma ñetti yëf, def ma ma di xaritam, def ma ma di soppeem, def ma may ki liggéeyal ngën ji mbindeefam di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag dafa mel ni li sunu borom amoon lépp teg na ko ci loxo Sëñ Tuubaa. Kon nag li ci des mooy taalibe yi góorgóorlu bu baax, wekku ci ndigalal sëñ bi, jàppante, bëggante, te jàpp seenu taalibe, te xam ne li ñuy wut lépp jaar ko ci yót Sëñ Tuubaa moo gën a gaaw. Sëñ bi itam dafa bëgg taalibe bu ne li nga yéene sa moroom taalibe nga yéene ko sa mbokkum jullit. Ndax wax na ne kunu muhibbina al-xuyuura li jamii xalqi ilaahina al-muqaddimi al-badia. Ñaa ne kenn ku ne maa ngi lay digal na nga bëggal aw yiw, na nga bëggal lu baax mboolem mbindeef yi xam ne ñoom la sunu borom bind. Kon nag loolu noo koy fàttali bokki taalibe yépp, te xam ne sunu borom tabaaraka wa taala loolu yi la digle woon, ndax taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwaan. Loolu ndénkaan la loo xam ne sunu borom moo ko dénk mboolem jullit yi, wax ne na ngeen di dimbalante ci lu baax ak ci ragal Yàlla, te bañ di dimbalante ci noonoo wala ay bàkkaar. Comme jotaay bi dafa xat te sunu mbokk di sunu wëllëre di sunu kilifa, ndax mooy sunu sang di sëñ Cheikh moom Cheikh Abdou Khadir war fee agsi, dañ doon nuyoo léegi yéen rek di yeesalaat kóllëre gi dox sunu diggante ak yéen, di dégg sunuy loxo nag sunu borom tabaaraka wa taala, di ko jaaral ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko ñaan sunu borom may leen li nga bëgg lépp, guddal fan yi lool te may leen bu wér, musal leen ci mboolem gàllankoor yi pakk yi, te itam yaatal seen wërsëg bu baax ba kenn ku ne yéene ji nga am ak passion bi nga am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa nga def ko na nga ko bëggee te sëñ bi nangoo liggéey bi yépp. Di jeexale ñaan yi, ñaan sunu borom mu defal nu ndimbal ak tawfeex, ba def nu ay jullit xàqan, def nu ay murit saadix, Bi barakaat Xaadimu Rasuul. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.